Bousso be yaa ngi may dégg. Baye am di Bousso mi nga xam ne mooy wattu barabu Sëñ Tuubaa boobu. Ak ay doomam ñoo xam ne ñoo fa nekk. Maa ñëw Baye am di ubbil ma néegu armignon bi ne ma duggal ci barabu Sëñ Tuubaa bi, ma dugg toog. Waa Bousso be yi ñëw, ñoom Abdou Khadre, maa ngi leen di nuyu.
Gone yu am jom ñooy setal jumaa ji.
Ñoo nekk foofu ci biir barabu Sëñ Tuubaa. Ci lañ yuuxu ne mënaluñ la dara. Mu mel ni dañ maa déy ne ko jëlal kol gi. Ma ne dugal leen ma sama kol bi ci barab bi, raay leen ma ko ci barab bi. Barkati laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah. Ñu jël ko, ñu jox ma ko rek, ma fóon ko, respiré ci bu baax. Ndeket fa ma toog gisumoon kaamil, ay kaamil la ngi sama wet. Ma daal ñibbi si Dakar, fanaanoo kol googu. Xam nga luñ ma wax? Fan wu yokk. Kon dama naan jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Barke Balla nangul na ma sama taalibe.
Radiyallahu anhu.
Barke Balla.
Kon mooy que yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi ci métier mi itam, teewul am na ñeneen ñu nekk ci métier mi ñu leen di guerre, di leen yan lu ngeen àttanu.
Fii yaay booy, nañ sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, kenn ku ne sant sa sëriñ.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan. Ku ne sant sab sëriñ.
Ndax lépp a fi ne. Gis ngeen fan yi ci internet bi ay ponkal ñoo xam ne mën nañoo boot Ndoye Bane.
Kon de diis nañ.
Tabaarkalla, barke Muhammadu Rasulullah.
Kon diis nañ de, comme boot day mbër nga.
Gis nga ko ki doon sotti garab bi ci sama kër.
Waaw.
Kooku moo ëpp Yékini, gis nga ko, ab suq la.
Waaw, mais ñoo lu loolu seen tànk ba ñëw seen bunt sa bunt kër di fa sax.
Ah waaye boo ko xamee papa wax ma ko, xëy na booba dégg nañu ma ne Macky mooy gañe, xëy na ñu bëggoon Idi gañe wala keneen Sonko gañe wala keneen gañe. Xëy na man loolu laa foog ne affaire politique bi moom moo tax. Xëy na man sonal naa leen. Gis nga kenn ku ci nekk la nga mën boo ko appliqué woon Sénégal neex. Kenn ku ne am na lu la Yàlla may. Ginnaaw booy dee doo dugal doo yaa keneen du ngeen bokk pax. Maanaam boo def sëriñ te mën, rajo yaa ngi fi, télé yaa ngi fi, waaye defal ni Selbé def waaye.
Waaw, sa pétaaw yi da ngaa tëdd gént ko mu jinne ji indi ko, wala pétaaw yoo dem jëndi la? Parce que seetkat yu jigéen ñi ne ci dëkk bi dañoo bari, te ñoom ñëpp ne neen rawaan yi rab yi ñoo leen indil pétaaw yi te xam naa ni marché Sandaga lañ ko jënde.
Selbé de wax ji tam 17.
Loolu nu mu demee?
Am na benn xale bu may laaj ne ma ndax soxla Selbé, tata Selbé am na borom kër moom itam. Ñun dañuy wax ci gisaane wala yooyu yëpp gisaane la.
C'est moom it nag mi ngi fi indi problème nag. Salbe am na coof bu coofe.
Ma ngay muñ.
Ah,
Moom ndax dañ koy tontu? Waaw, loo koy wax moom? Xam naa sa soppe la.
Waaw, amaguma gaa, waaye ñaanal leen man ndax am naa koo xam ne maa ko bëggal sama bopp man doom te dara du ko di.
Selbé ak ni nga architecture nii
Mooy coof bi.
day gën a yomb.
Romb na cof.
Waa may ma foofu.
De luxe la.
Wala Ndoye Bane, Ndoye Bane, Ndoye Bane.
Ñun xoola fii ñun Assane Ndong lañ lay may, nañ ñëw ci thème bi.
Non, Assane attanu ko.
Non, nañ ñëw ci
Attanu ko.
Man maay bëgg, man te
Waa
voilà.
maa bëgg.
Waaw, d'accord.
léegi bu leen ma yàqal. Ndoye Bane, Ndoye Bane, bu leen ma yàqal.
Man mii ndoom maay bëgg. Waaw.
Léegi ajaratu sama soppe bi, yow yaa bëgg nit ki.
Waaw, man maay bëgg.
Waa léegi gisaane yi waxuñu la naka ngay def ba mu kile.
Xam nga mbirum Yàlla.
Waaw. Allahu akbar.
Innama amrullahi iza arada shay'an lañu wax. Bu fekkoonte ni nit koy utal boppam,
Lu jot Yàlla def.
kon ñun ñëpp duñ manqué dara.
Dëgg la.
Waaye nañ xaar Yàlla, incha allah. Am nañ ci yaakaar ci suñu boroom mi nga xam ne moo ñu boole ak moom. Jël ko dugal ko ci suñu biir xol bi. Delloo nañ lépp subhanahu wa taala ak Muhammadu Rasulullah ak
Très bien.
Sallallahu alayhi wa sallam.
barkeb Cheikhul Khadim.
Ku la am daal am jongoma kumba
Waa léegi
Fii daal noonu
booy. Ndoye Bane, jëlal ma ku ci
petaaw yi
non, fii doom
ligne.
ñëw na wala ñëwul?
Assane Ndong ngi fi, Muntee ngi fi, ñoom ñëpp mën leen la koo jox.
Man soxla man waruma munte.
Muntee Muntee ngi fi ak
Non, munti moom amul fit.
Xanaa ay wax day jeex.
Assane Ndong.
Munti moom amul fit.
Man waruma munte.
Asalaamaaleykum.
Allo madame Ndour, dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Alors amul téléphone.
Léegi pétaaw
Salbe, petaaw yi ñëw na wala ñëwul?
Ñu àggale.
Bëgg rek.
yi pétaaw yi laa bëgg a wax, pétaaw yi fan lay jógee? Da ngeen koy jënd wala
Man non non non, petaaw benn juróom lay jar.
Ñëw na wala ñëwul?
Si. Ma won nag waa àddina bi.
waaw.
Tey nag plateau bi jeex.
Amul béjjén. Ala dara. Naturel. Soxna man yi nga gisoon day am ay affaire de cim.
Salbe kay sa ngoro gi leer na nañ.
Ah, xanaa ay wax day jeex.
Waa léegi mami wa
Man maa la bëgg pire yow, barke Cheikhul Khadim.
Nga waxtaanee ko jigéen waxtaan wu d'accord.
Déggoo li ma la wax, mami doo nit.
Sa naqar dëddu la ci, waaye yaa ngi ciy xel ñaar de, wala xel ñaar gi maay borom.
Non non non, lii du xel ñaar. Góor goo xam ne bëgg na la, waaye danga am ay àndandoo. Danga war a génne tuur deret def sarax pour góor gi, maanaam lam la bëggee, nam la bëgg a jotee jote la noonu. Yenn saa yi da ngay dikkale.
Ci laa dëkk.
Noonu yenn saa yi da ngay dikkale.
nee nañ teex teex maree
Ci laa dëkk.
Yenn saa yi day dikkale.
ay ca.
Man moom doo ma gis.
Yow maa lay gis.
Allahu akbar.
Ay petaaw duma gis.
Gis nga petaaw yi amul dara. Lii ci la ma yàlla wërsëgale ma jënd sama kër gee. Lii
Lii ko am kersa la wala gan kuy wàcc?
góor gu am kersa sa kanam la.
Ci kanam kan?
Ci kanamu kii.
Góor gu ruus.
Góor gu am kersa, waaw.
Gàcce di ko rey.
Lu ruus la.
Waaye sama naqar daf ma ciy dëddu ci rus gi man.
Waaw, yow sa naqar dale ciy dudd, waaye ñu ngi lay catu yenn saa yi sa wetu càmmooy day metti.
Mi ngi ni.
Mu ne yomb na la ngay wax ak jigéen waaye seen kaddu day faral di jiyoo.
Dëgg la.
Bu dee guy ga gën a ko daqaar ga.
Ku jàpp yoon man wala Eva?
Ah, Eva mii mooy jàpp yoon di dem yoonu jàmm, waaye war naa yeew këram xar boo xam ne dafa marron, bàyyi ko fa muy dund, xar bu jigéen. Mun nañ la wax ndax borom kër bi bëgg na la lool. Tabaarikàlla, lim bëgg ci yow, lim bëgg ci yow xam nga ko, boo ko wanee ginnaaw rek mu bëggee
Bu fi seet bi yemoon baax na de. Léegi seet bi daal léegi buñ ci yokk leneen ñu may wax ne gone ga ca koñ ba day waaj a dugg ak ka dem.
bëggee. Déedéet. Tabaarikàlla, yow góor gi bëgg na la ba def la cat.
Tabarakallah, macha allah. Du ñàkk mbokk mi nga xam ne itam.
Yenn saa yi nga am biir bi metti, mais moom yenn saa yi day xaw a tawat tuuti.
Dëgg.
Waaw, day tawat moom tam. Yow moom mi ngi la topp, keneen na ko topp, tabaarakallahu.
Munu maa gis.
Ki ko topp mën naa toog ndax dugg naa ba
Léegi kii nag,
Non, damaa mën a gis.
pare.
Waaw, jigéen di ko bëgg.
léegi kii nag, ah
Waaw, jigéen di ko bëgg.
Jigéen gu gëb kan?
Bu la bëgg yow.
Lool.
Jigéen bu ñuul bu la bëgg.
Fu mu ne côté France.
Jigéen gu ñuul.
Bu ñuul, waxuma la sa jabar dafa xees de.
Côté France.
Sa jabar dafa xees.
ah, bismillahi rahmaani rahim.
Nga ne
Waaw, ne jigéen mën na koo bëgg mu nekk
waaw, mais fan
Waaw,
fan sam, mais feeñul.
non, seet bi day leer ban façon bëgg fans la.
Non, ma ne en direct laa nekk. Su fekkoon ne da ngay ngoro dama la koy wax.
Wareef mooy sama
Waa yëngal la xool.
Salbe daa mel ni
Nay leer.
émission.
est-ce que amul ku ne
man gudd fan gi may borom.
Waaw, ku gudd fan ngay
Waaw,
Jigéen gu ñuul gu ma
doon,
Gudd
bëgg.
tabaarikàlla. Dégg
léegi nag
fan gi may borom mu ànd ak mbégum
nga, waat na ñaari yoon.
may laajte
ñeenti petaaw.
Waat na ko ñaari yoon.
rediffusion bi kañ la?
Allo
Salaamaaleykum.
Selbé.
Waat na ko ñaari yoon. Du ngoro, madame, na leer nag, du ngoro.
Allo
Gisuma ngoro, nay leer.
Non Salbe jarul leeral waaye bàyyi rek yow tamit nag.
Déedéet, déedéet, déedéet. Jigéen joo xam ne dalaa bëgg la, bu doon ngoro dama ko naan tiil.
Waa léegi. Waa yëngal.
Mbég, tabaarikàlla.
Jàppante bi ci kaw ngorok caga gi moom lu ko waral?
Yenn saa yi bopp bi day metti tuuti.
Waaw ci waaw. Mooy gars yi may jóg sama kaw rek.
Dañ la laal nañ la de.
Ah?
Waaw, yenn saa yi sa sëy bi day xaw a naqari tuuti.
Sama?
Sa sëy.
Sama sëy man mi.
Waaw, yenn saa yi day xaw a juyoo tuuti.
Ah mais comme sëy yëpp rek xam nga man damay ñëw xëpp ci kaani rek.
Ah waaw, ah mënta ñàkk, mënta ñàkk, mënta ñàkk.
Waaw.
Yenn saa yi sax nga lekk daal di matt sa làmmiñ te doo ko tey, loolu mënta ñàkk.
Góor gi dafa toog ci donkaasi gi wala dañ koo wër ngir liggéey?
Waaw, palaasam bi baax na. Ndoy baan mi palaasam bi baax na.
Ah mais joob rek.
Macha Allah, waaye yenn saa yi yenn saa yi dañuy toog sa bopp bi.
Waaw. Dañ ciy toog.
Mooy tax sa bopp bi metti.
Mooy gars yi ci internet bi rek dëmm yooyu ñoom ah.
Déet, ah yaa ngi
Ñoom ñooy def yi. C'est des
Ma ngay
tooñ de.
ñi ci internet dëmm yooyu ne ci internet bi. Ñoom la dawal.
Yaa ngi tooñ.
ku tollu diggante?
Ndeysaan. Déedéet, du diggante, ku nekk ca kaw la ñëpp di ko dégg. Macha Allah, ah mbaadu damay defaat buzz waay.
Ci kaw sëy bi. Ci kaw sëy bi la ko nekkee wala?
Waaw, déedéet, loolu lii sa sëy la. Nga nekk xale bu jigéen bu ndaw, mais mami sangul cat waay, cat la ko wax ci daa bari, tabaarikàlla.
Maa ngi cay am mbég de xanaa. Incha allah, incha allah, ñun ñëpp a may ba. Ñun ñëpp a may ba.
Wax yi dafa bari.
Allo.
Allo oui.
allo allo, salaamaaleykum.
Allo Ndoye Bane.
Xaaw pare.
Maaleykum salaam.
Ajaratu, bismillah.
Ay Selbé waay.
Asalaamaaleykum.
Nu ngi def yëfi Ndakaaru, tànn gi du ñàkk, bismillah.
Allo.
Tane jarul def.
Allo.
Salaamaaleykum Eva Tra.
Waaleykum salaam, naam.
Ça va?
Ça va bien, merci.
Bien, Selbé Ndom de laa bëggoon a waxal.
Mi ngi noonu di la dégg.
Maa ngi nii yaay booy.
Ndom, bismillah.
Allo.
Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu wér.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant yàlla bu baax, alhamdulilah.
Tur bi nan la?
Man waa damay leb tur bi nag.
Ok, kon soxna si bopp.
Waa Selbé de sa numéro rek laa soxla woon pour ma bañ a yàgg.
Ndeysaan, d'accord, d'accord.
Waaw, léegi incha allah ma jox ko ko.
Waaw, boo bëggee boog.
Jëlal 77.
Waaw, jox ko.
Yaay booy.
Amaan na mi ngi dégg.
Allo.
Waxal, waxal, dinañ ko jël.
Waaw, 77 744 39 18, 744 39 18, 77 la.
Selbé, ñi ngay gën a seetal aawo yi la, ñaareel yi, ñetteel yëpp, ñeenteel yi, Eva Tra rek.
Ñëpp lay seetal nag, man ku ñëw rek ma seetal la. Yenn saa yi nga gis koo xam ne day ñëw di jooy, am problème wujju, jëkkëram won ko ginnaaw.
Wallaay ndeysaan.
Léegi yow bu doon yow mami nooy def boo koy seetal?
Danga koy yërëm, danga koy yërëm.
Danga koy yërëm. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw naan la damay tas.
Danga koy dalal.
Ñu naan la damay xaru. Lu ne ngay dégg.
Xam nga fu ma leen di jaar?
Foo leen di jaar?
Dogu leen ci laa ilaha illallah muhammad rasulullah, ne ko luñ la def mu wax.
Ma ne ko ndax yow mës nañoo xorom sa cin? Mu ne déedéet. Ma ne ko ndax yow mës nañoo jël suuf def ko sa cin? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko man def nañ ma loolu. C'est sama jëkkër bëgg ko lool, yaakaar ne àdduna bi benn góor rekk ci ne. Ñu tàqale ma ak sama borom kër.
Ndeysaan.
Damay togg ñu sotti ci suuf. Ci kaw laay waxee. Damay togg ñu sotti ci xorom. Xorom sa cere taalaale la. Ma am sama ngot roof ko ba mu tubaari kàll. Togg sama ñeexum cere ba mu baar.
Ñu xoromal la.
Ma ñëw ubbi mu mel ni dañ maa déy ne ma xoolal cin li. En direct laa nekk. Ma xool xorom si nekk ci kaw. Ma jël mbattu bi def nii dem ba ci sama goro ne ko xool xoolal, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Tabaarakallah. Beneen bi laaxu bisaab. Ma dem marché Kaolack rek jënd fa sama bopp nag ñu feesal ma ko. Ma def ci paañ ak yëpp, togg rek laay def Eva. Barke togg laa gën a mën seet.
Ah, niru na la jongo ma kumba booy boo ko séenee danga koy xam.
Barke Muhammadu Rasulaay fekk mu am kenn koo xam damaa ñëw fekk mu yëngal. Ma ne ko ah lii lan la? Mu ne ma damaa bañ mu dar ndax lii dafa neex. Ndekete yoo xam naa ne buñ ko doon jàpp, buñ doon jàpp sàcc moom lañ naan nuus.
Léegi li nga ciy jàngale mooy da ngay wax soxna yi.
Waaw.
Nee na yow miy Selbé Am nga ci ay tolof tolof.
Man li ma daj. Man li ma Man li ma daj ci sëyaan, sëy foo xam ne nekkul sama mbokk.
ñoom nañu muñ.
Ba tax ñu may toroxal. Sëy ak sama borom kër, Yàlla ubbil ko wërsëg tabaarakallaahu. Ba may sëy ak moom amugul kër. Ci kaw laay waxee, sama doom jaa ngi nii toog.
Mais Selbé, suñu dellusiwaatee ci bagage yi nii. Am na sa ay moroomu seetkat yu baree bari sëy yi bari
Macha Allah.
Allo.
ko tas.
Loolu baaxul.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbokk mi, bisimila.
Daa na ngeen def ak coono.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Dama bëggoon a participer ci émission bi.
Ñu ngi lay déglu bu baax.
Waaw, damay wax ci Selbé.
Waaw.
Moom nag xawma ko, moom xamuma.
Dëgg la.
Waaye xam naa ne li muy def yombul.
Dëgg la.
Taxaw ci télé bi ne lii mooy am, ñëpp di dégg.
Dëgg.
Boo xoolee à 90% li mu wax yëpp day am.
Ah.
Ku ko bañal da ngaa soxor.
Est-ce que
Dëgg la ne des fois.